Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaaro, jiital ci nuyoo ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ko wér. Yaa ngi ziyaare Cheikh Mouhamadul Habib borom Daaru Rahman, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool tànd ko wér. Waaye ñu ngi ziyaare bu baax Sëñ Abdoulahi Mbàkke moom.
Mosuñu ko seetaan muy xiif, lépp lu mu mas a nekk ña nga ca ànd ak moom. Ba Yàlla dogal tey jii daara ja ku fa dem xam ne ca tàmbali ba ak fii mu nekk tey jii wuute na lool. Te loolu lépp seenu taxawaay ñoom waa dëkk ba moo ko waral, ndax seetaanuñ ko benn yoon. Ndax ñun ñi xam nañ ci seede, daan nañ fi jóge wala ñuy jóge fu ne di fa dem, di fa fanaan ay fan, di fa nekk ak moom. Ba tey jii kon dara umpuñu ci. Yàlla dogal nag alxuraanul karim jooju doon loo xam ne lu mu sopp la moom sëñ bi, bëgg ko lool, bëgg cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waxtaan ceeg man waxtaan wu yaatu woo xam ne jamono yam koy def, jamono la yoo xam ne su jamono yooyu metti woon na ci niñ ko mën a waxee, te buntu yu ubbeeku woon ci xeeti xéewal yoo xam ne bu ko neexoon dugg ca yooye amoon na, feeñu woon na ko. Waaye mu ne ma dafa am loo xam ne man moom laa gis, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Te booba yéemu woon na lool. Booba bëri na ci ñoo xam bu leen buntu yooyee feeñu woon, lan jàppoon dañ koy bàyyi. Waaye mu ne ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan mooy li nga xam ne moom moo ma ñor, mooy sama bëgg-bëgg. Daal di tàmbali jaar daara ji, ku am sa gone andil ko, fa yeekuwul kenn dara, laajul kenn benn dërëm. Lu mu am daal bokk ko gone yi, lu mu amul xam ne mu muñ ko, ñaan ko Yàlla. Noonu la fa nekkee. Am nay jamono ñu ñi fa amoon ak njaboot sax dem bu mujj gi ñu yërëm ko ci gone yi, ba tax ñu bëggoon sax di fa sos loo xam ne li ñuy wax fay par weer wala, waaye ba mu ne toq ci noppam daf ne bu ma ko déggati. Loolee nag kenn jiituwu ci waa Mboro. Man damay wax saa su ne di leen ci jiital, ndax ki nga xam ne dafa jógee dëkk ak dëkk ñëw fekk si la, nga dalal ko, teeru ko, teral ko ba noppi yiir ko, ànd ak moom ci lu ne, lu jamono soppiku soppiku du ñu fàtte loola. Ñun nag xam nañ ci seede bu baax a baax a baax. Ñun dañoo topp ci seen gannaaw rek, daanaka defuñ ci dara, mënuñ ci dara. Alxuraanul karim jooju nag doon lu mu fonk lool, taxawal fa it bisub laylatul xadir, ndax kenn ku ne xëy na am na bis boo xam ne bu egsee da ngay bëgg di ca màggal suñu borom bu baax. Waaye ku ne xam ne ne bisub laylatul xadir moom bis la ci bis li, te sëñ Seexuna mi bu ca waxtaanoon mën na ca yaatal lool, ndax ngëneel ya ca am. Mu tànn ko def ko muy bis boo xam ne bu yegsee ci lay dolli ak jaamu yàllaam ci alxuraanul karim, salaatu ala nabi ak ci bernde yi. Muy bis bu sëñ Tuubaa fonkoon lool itam. Way juróom wi nga xam ne moo fi nekkoon di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi, amoon ci moom mbégte lool, ndax kenn ku ne tey jii ci ñun ak ñëpp a ci yem, ku ci ne boo sañoon sa njaboot saa yoo xëyee da nga leen di gis ci ak jub, te moom Yàlla da koo defal tawféex jooju. Serigne Cheikh maam xelam dafa daloon ci Sëñ Murtala bu baax a baax. Man mii dama daan ñëw ci moom, bu ma ko siyaaree mu ne ma foo jógee ci Sëñ Murtala, day xam ne fa laa jaar doo ko ñëw ci moom, wala mu xam ne bu ma ñëwee ci moom bu ma noppee fa laa jëm. Mu am ci yéene lool sax loolu, am ci moom kóolute lool, ba sëñ Murtala fu mu mën a dem moom xelum sëñ Cheikh day dal ci moom, ndax day xam ne lu baax dong la fay nekk. Keroog ba mu amee ndigalul sanc daara ji ak bis bi fi sëriñ Cheikh bàyyi ko, ñaari bis yooyu ñoo yem ci sëriñ Cheikh ci sëñ Murtala. Musta am benn xalaat wala benn tiitaange ci moom, ndax xam na ne lu baax rek la fay nekk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, te nu xam ne ab liggéeyam mooy alxuraanul karim, na ko ñëpp xam. Nit ki nag boo ko bëggee jàppale ci liggéeyam, bëgg ànd ak moom ci la muy liggéey, bëgg caa jariñu, da ngay xool la mu gën a bëgg nga fekk ko ca. Kon maa ngi ciy woo mboolem taalibe yi di ci jiital sama bopp, lu waaye mën a jàpp ci alxuraanul karim ji muy daara ji, nga xam ne sa bopp nga ko defal. Sëñ bi nag moom kuy xaar mu wax la, yaakaar naa doo gaaw a jariñu ci moom, ndax way juróom mii sëriñ Cheikh musul wax kenn jox ma dara wala andil ma nangam wala mustam. Kookee nag mooy sëriñ Cheikh. Waaw, dafa doon jëmm ju sell joo xam ne faji haajo rek la fi nekkee woon, saafara ay jàngoro. Nit ñàkk nañ ci moom yaakaar ba tey, ay mbokkam jaaxle, docteur ya jaaxle ci moom ba pexe jeex, ñu dul ko sëriñ Cheikh. Ba fii may waxee ñooñu ña ngay doxi seeni soxla, wallaay lancim. Kon nag kooku bu fi bàyyi ko dana metti lool, waaye bàyyi na fi jëmm joo xam ne gis nga damaa jëlale sëñ Abdou mi nga xam ne moom mooy taawu sëriñ Cheikh, waaye sëriñ Mourtada mii rek Yàlla na ko suñu borom yàggal laay wax. Yàlla na ko suñu borom may wér, may ko kattan ba mu gën a mën a liggéeyal sëñ Abdou borom dër bi. Bu sañoon sëb sëriñ mel ni doomi sëriñ Seex yi. Waaw, ay sëriñ Seex la fi bàyyi de. Kon yàlla na leen Yàlla suñu borom yàggal fii. Dara jógu fi nag, lépp a ngi fi. Képp koo xam ne xam nga kër gi, xam niñ fi war a jariñoo, boo fa jaaree jariñoo. Waaw, kon nag sëñ Seexuna, xam naa moom xëy na dama am yéene di wax ci ndigalu sëñ bi, waaye nag mënewuñ ko xëy na ni mu ko bëggee lépp, waaye mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal seen site internet bii di Bichri TV, suñu borom yokk leen ko ba mu gën a kawe njort, ba mu egg foo xam ne sax séentu leen ko fa woon ci ak kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Cantug waa Mboro yi nag moom, man lottu naa ci wax sëñ bi li may wax ci ñoom, ci loo xam ne ñoom duñ ko fekkee, ci ak cant ak xolam ni muy sedd ci ñoom ak taxawaay bi ñu koy taxawu, du benn yoon, du ñaari yoon. Waaye na nga leen ñaanal rek suñu borom dëbbu leen kàttan bu baax a baax, ndax xam naa seen yéene ci yow, te wóor na ma ne lu am danañ ko bokk ak yow. Waaw, kon yàlla na Yàlla suñu borom yokku leen ñoom it, ñu ànd ko wér, ak waa Siin yi fi teew, ndax waa Siin itam man ab seede laa ci ñoom ba tey ci sama diggante ak sëñ bi. Day wax ci ñoom ci man lu baree bari ci jàpp gun ko jàpp, ndax ñoom it ay taalibe Sëriñ Cheikh Darou Rahman lañu woon, taalibe yu wér këng, jàpp sëñ Cheikh, yemaluñ kook dara. Bañ demee nag ba gisatuñ sëñ Cheikh, sëñ Mourtala mii moo leen doy, ñu ñëw fan tegoon sëñ Cheikh ñu teg ko fa. Kon ñoom it kenn du ñoom. Waaw, yàlla na seen taxawaay yàgg, yàlla na leen Yàlla wéral, may leen xéewal yu bari, barkeb Cheikh Mourtada mii nga xam ne mooy sunu yaakaar ñun ñëpp. Man nag lu ma wax ci moom lu ne lu mu wér la. 20 at ak nangam koo ko àndal, xam nga ci moom loo mën a wax. Waaw, xam nga ci moom loo mën a wax. Xëy na am na ci yoo xam ne du ma ko wax, waaye am na ci xam naa ci moom lu ma mën a wax. Te ni mu bëri ni la biire ñeneen ñu bëri ci jotaay bi fii. Waaw, maa ngi sant bu baax, di jéggalu bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Bara, kàddu yi am na solo lool, waaye li ci gën a wér mooy kàddu yi li ngay wax ci sëriñ bi, ñun ñi ko xam lépp dañ koy mën a waat, ndax Yàlla dogal na bi ñu ko xamee lee ma am ay at, ndax li nga wax 20 at, waaye ñun ànd nañu moom 10 at ak 10 at gën ngaa tuuti. Dogal na nii nga ko waxee noonu la ñu ko xamee. Barab bee di Mboro itam ku ne xam na moom fay ñëw ak na meloon, waaye nag sëñ Tuubaa moom foo nekk toog fa xaar ko te nekkee fa la nga fa war a nekk, moo la fay fekkal bopp. Waaye ku fa dem xam ne sëñ Tuubaa fekk na ko.
Kon kàddu yi liñ ciy dolli ci li ngeen wax rek, daanaka dañ koy dëggal. Ndax lu bale ca nun waa Mboro, sëñ Mourtala mi moo na ca soppi lu bari ci waa Mboro. Sëñ Mourtala mi xamee wu ca séeréer bi, xamee wu ca wolof bi, xamee wu ca naar bi. Nun waa Mboro, Sëriñ Tuubaa saa bu jógee ci soxla si nit ñi la jëm. Sëriñ Mourtala saa boo ko séenee muy dem, ci soxla si nit ñi la jëm. Xamul guddi, xamul bëccëg, xamul naaj na. Nun waa Mboro di li mën a defal mënuñu koo fay tey, mënuñu ko fay ëllëg, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo na ko fa andil. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo na xettali ci moom. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo na ak koo xam ni dëkk na Mboro, bu sañoon tey jii dina teew ci bisam bii. Ku ci teewut ay yitte ko téye wala ak jagadi, waaye ñëpp am na yéene teew ci bisam bii. Ñëpp am na yéene ànd ak moom ci bisam bii. Ñëpp am na yéene lépp lu war ci bis bi ñu defal ko ko. Ñii fi teew muy góor ak jigéen, kenn ku ci nekk sa xol Sëriñ Tuubaa rekk ci nekk, waaye sa xol sëñ Mourtala mi jox nga ko ko ni nga ko joxe Sëriñ Tuubaa, ndax taxawaayu Sëriñ Tuubaa lan fa taxawal. La ñuy xool ci Sëriñ Tuubaa moom la ñuy xool ci moom. Te bari na fa ay am na ci loo xam ne sax mën na si caa àgg, waaye ay baayam nga fa, ay magam nga fa, ay rakkam nga fa, waaye lan am ci moom mënuñu ko am ci keneen, muy loo xam ne umbul kenn. Taxawaay bi mu taxawaay ca jaam ña, bu fa Sëriñ Tuubaa dikkoon itam mënta weesu lool. Taxawaay bi mu taxaw tay ca jaam ña, jubbanti gi mu leen di jubbanti, woo gi mu leen di woo ci Sëriñ Tuubaa, te nag ak nu mu mën toll ci ay coona ak yitte, soxlaalu kenn dërëm. Kenn mësta dégg Sëriñ laaj na ma dara, kenn mësta dégg Sëñ Mourtala mi laaj na ma dara, mësta am. Lépp lu ko waaye jox yaa ko yéene, waaye moom soxlawul kenn dara, te lu mu am nag jox ko ñëpp. Lu mu am boo dikkee ci këram, lu mu am jox la, su bu dikkee ci sa kër, lu mu am jox la.
Te loo yéene ci sa bopp, lam la ko yéene la ko ëpp loola doole. Man mii yëkkati na ma ca kaw, ndax bu dee waa Mboro ku ma nuyu na ma ana sëñ bi. Tuubaa gii tey jii ay nit a ngi fii tey, ah, Yàlla ak sëñ Tuubaa, Yàlla ak sëñ Tuubaa ak sëñ Mourtala mii ak man mii, xam nguñ ma xam ci ak sama digg sëñ Mourtala moo tax ñu teew ci jotaay bi. Ñu ngi ni ci biir mbooloo ba ci sëñ Maawa Sall, chef de village su Guy Mbind, léegi la fi jóge, ku ne gis na ko. Saa bu xew yi dikkee ñëw na toog, te Yàlla ak jàpp bu ma jàpp moo waral loolu. Foofu la ko Yàlla doxale. Sëñ Mourtala daal sunum sëñ Mourtala la, Yàlla na ko sëñ Tuubaa bàyyil ba lépp loo xam ni yéene na koo liggéeyal sëñ Tuubaa ci Mboora ak ci Tuubaa gii, Yàlla saa borom àggale ko. Te nag nun de noo ngi ci ginnaawam tey, noo ngi ci ginnaaw ëllëg. Jawale woon koo kenn, jawale woon koo kenn. Ah, Yàlla saa borom mi nag def na kattan gi moo ko matiwut, waaye boo ko kattan gi mate woon, Mboora kenn du fa des. Am nañ yéene indi ñëpp ndax bisam bi, ndax moom, ndax teraangaam. Naar day tuddal naar bi, day tuddal séeréer bi, day tuddal pël yi, te soxla wu ca dara. Xew wu xew, xew wu mën di am, soo ko waxee ñëw na, soo ko waxul ñëw na. Mbàkke Balla yàlla na fi yàgg. Mbàkke Balla yàlla na fi yàgg. Naal yim naalal Sëriñ Tuubaa, Mbàkke Balla yàlla na ko àggale ba yóbbu ko foo xam ne foogu ko woon, Sëriñ Tuubaa yóbbul ko ko fa. Fépp fépp mbëgg yóbbul ko Sëriñ Tuubaa bi, yàlla na ko fa yóbbu ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi koy ñaanal baax. Waa Mboora nag ñu ngi nii sa ginnaaw, ñi fi nekk góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi sa ginnaaw tey, ñi ngi sa ginnaaw ëllëg. Waaw, noo ngi sa ginnaaw tey, noo ngi sa ginnaaw ëllëg. Saa boo soxlaa rek wax na, boo waxee rek nu jóg. Noo ngi sa ginnaaw tey ak tey ëllëg ci barke Sëriñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Yéen ñuy topp Mafatihul Bichri, di leen xamal ne ñu ngi fii ci Daaru Rahman, kër Sëriñ Mouhamadul Mourtada moom Sëriñ Cheikh Daaru Rahman. Moo am gan gu mag, gan gu tedd, di kilifaam, di léppam, muy sëñ Mahmoudan mu sëñ Abdul Ahad. Ñu ngi koy tatagal fii ci barab bu tedd bi, di ko ñaanal suñ borom mu yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér. Di ko ñaan itam mu ñaanalal nu sunu jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñ borom yàggal ko fi, may ko ak wér, eggee la ay yéeneem ci liggéey bu sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci li mu jàppe sëriñ bi foofee mu nekk ak moom ca Mboro, ak gan gam koy gane si ak lam koy taxaw yëpp rek, taalibe bi yëpp yëg nañ ko. Ñu ngi ko ci ñaanal, di ko ci sant bu baax a baax. Xam naa day jox sëñ Massamba Mbuub moom mu jël kàddu ci tur sëriñ bi, kàddu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama bokki taalibe yi nga xamante ni yéen laay waxal ci turu sëñ bi. Sëñ bi dafa am yaar yoo xamante ni moo ko tax a jóg. Benn bi wax nga ko, ñaanal si doomam ji, sama borom yàggal ko fi, mot li yéeneem, ak soññ ko it ci li mu ne, ak dimbali ni ñun taalibe yi. Ñun taalibe yi nag kon ñoo moom lépp, ndax sëñ bu fi yàggee suñu njariña. Ñun nag li tax ñu war a sant Yàlla mooy yéen ñi fi fekk sëñ bi tax leen a jóg, ak ñun ñi mu àndal fekk si sëñ bi, ñun ñëpp nañ ne ñu maas sant Yàlla. Li ñu sant Yàlla nag mooy dafa am loo xam ni wooteeb sëñ Tuubaa lañ wuy si, te sëñ Tuubaa bi nu woowu ñu wuy si ko, daa am lu tax mu woonu, bëggal nu yërmande àddina ak njéggalu Yàlla ak taxek ëllëg. Ku am tawfeex te am pëseef am ca ngërëm, ku jàpp te tëba mu yeggale la ci Yàlla. Kon loolu moo tax a jóg sëñ Tuubaa. Te wóor na ko ni fii mu leen fekk, lu ngeen fi yaakaar ci ñett yooyu mba ñeent yooyu mi ngi fi, ndax ki ngeen fi fekk si moom mi dee way jurama. Waaye daa la wax ni nit di nga jur nit te doo ko naw, maa nga bëgg nit doo ko, waaye moom nee na jur na ko waaye naw na ko. Li mu ko nawee nag mooy dafa gis ni li ay waajuram bëgg, ay maam bëgg ko, moom la bëgg, fañ tege seen tànk fa la teg tànkam. Kon rafet moo tax moo rafet jot ni képp koo xamante ne Yàlla boole na la ak moom te nga am positif, looy wut ci moom ci lu baax rek man nga koo am. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali ci lii tax ñu mën a am ci moom liñ bëgg, Yàlla na ci Yàlla dimbali. Sëñ Bala daf naan wax ni Yàlla na Yàlla dimbali ñu jëf li tax, ñu jëf lu tax ci sëñ Tuubaa, ñu jëf lu tax ñu Yàlla defal nu ko. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ci melowu tax ñu mën a ànd ak sëñ bi. Yàlla na Yàlla dimbali ci melowu ak jëf ju ñu mën a amee ci moom li nga xam moom la ñu yéene ba tax ñu wuy si sëñ Tuubaa. Ne Yàlla ku fi ñëw te bëgg lu baax andi la fi, loo fi amul rek sa pas-pas ci lay dese, waaye desewul ci ndax mi ngi ci li ko war. Mi ngi leen di seer ak cant ko loolu la ko bu koy sant nag, li mu koy sant mooy nekk gi mu nekk ci li mu war a ne, loolu la koy sante.
Bu ginnaaw bu ko santee leen na ko ci war mu ñaanal ko sama borom guddalu fanam ba lii mu yéene ci yoon wi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci njaboot gi ak askan wi, sama borom dimbali ko ci ba mën ko yeggale lool. Te moom mit nga xamante ni mooy waajuram, ñu ñëpp ñaanal ko, ndax doxin wi doxin wu rafet la. Doxin wi mooy doxin wi nga xamante ni wax naa ko ci yoon ni ko sëñ bi loo ma si def ci lu ma neex rek tey jii la dàqee, ndax li nga defal sam sëñ bi dama koo yéene, ndax kilifa lii la mënal kam jur, di ko soñ ci lu baax, di ko wét dal am xelam. Sëñ dan yàlla na ko sama borom yàggal. Ñoo ñi lay dégg ak ñi fi teew ñëpp na la wóor ñi xol yëpp sedd. Xol yi murit nag bu seddee ci yow rek suñ xol suñ taa sedd ci yow, te lii kat xol yi murit bu ci seddul sama borom dimbaliwu la. Kon yàlla yàlla guddal soo fan, dolli sa wér, dolli sa mucc ci barke Sëñ Tuubaa. Ngeen baal ma àq, leen lu mu ci dolli ko na leen lu mu ci dolli ci xelam, lu mu jàpp ci xolam dina ko wax ma jot leen. Ngeen baal ma àq, jërë ngeen jëf. Waaw, ah moom kay sëñ bi sa kàddu ñëpp ko bëgg a dégg. Waaw Mbàkke nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci suñu bis bu toll bi ñu bokk, ndax bis bu rëy la. Nee na mu ñëw fi ci ñaari anam. Bu njëkk bi wàllu Sëñ Tuubaa mi nga xam ñun ñëpp noo ko bokk. Bi ki toppaat Cheikh Abdou Borom Dër mii nga xam ni moom la ñuy defal bis bi, diggam ak Cheikh Abdou Lahad, yaar yooyu yëpp jëmmal si ko moo ko fi andi. Nee na am naa fi ab diir nag ci dëkk bi ma ñëwee ak léegi, bari fi ay wóllare lool. Nee na ba mu jógee sëñ Mouhamadou Habib kër sëñ Mourtala mii la ci teg, ndax li muy doon doon ndaw bàyyi nañ ko xel, ndax moom ay waajuram, ñun ñii di ay waajuram, ndax loolu waxoon na ko ne doon ndaw teewlu teg sa tànk fa nga ko war a teg, ndax moom mii tey baayam bi sëñ Abdou dem fii mu agsi ci at, sëñ Abdou agsi woon ci at, fii mu agsi ci at, waajuram agsi woon ci at, ak àgg foon ci at, te teewul yàlla dimbali na ko ci barkeb sëñ Touba mu sàmm lépp te dara yàquwul. Ne loolu lay ñaanal sëñ Mourtala mii, ne jikkoom moo ko fi andi ak fi mu teg tànkam, ndax biir na ko ni te mën na koo seede seede su wér soo xam du ci am bàkkaar ci ni li sëñ Tuubaa bëgg moom mi ci teg la ci loxoom. Ay waay Mbàkke jërëjëf. Ne loolu moom nattabliwu ko. Kon nag yi fi àdduna yëpp duñ ko ko ñaanal de, ndax luñ ko fàggul ba noppi la. Luñ ko ñaanal ci yàlla mooy ne fi rek, bu fi nekkee lépp luy teraange àdduna ak àllaaxira Sëñ Tuubaa fàggul nag ko, te dara mënta tee mu ñëw, ndax yoon bi koy joxe teg na ko tànkam mooy siraata mustaqim. Kon nag ne ñu ngi koy gërëm, di gërëm taalibe yëpp, di leen soñ ci moom, di leen xamal ni bunta ngi nii de, ndax waajuram day bu sëñ Abdou dem 13 at rek la ko fekk, te yàlla dogal na sëñ Fallu mi fi newoon ca jamono jooja, sëñ Abdou Lahad lay waloon mu ñëw Daaru Rahmaan gii def 12 fan ngir taxaw ginnaaw sëñ Abdou rek. Ba mu ko defee ba noppi dellu si leeral sëñ Fallu, ñu doxub diir, te ba mu fi ñëwee dafa dege taalibe yëpp, xamal leen ni leen seex mii fi ne ak Moodu ñoo fi mag, xool leen leen te xool seen Abdu ci ñoom, xool sëñ Tuubaa ci ñoom. Noonu la demee ba nëgë ni dem ke sëñ Fallu nag, te booba sëñ Seex mii 13 rek la am. Sëñ Abdou Lahad ne sëñ Fallu faw nga sant ko liggéey nag lay ndax moo fay saxal mbooloo ma. Sëñ Fallu ni ko demal ni ko sant naa ko mu ndéq ci Aliya, ba muy déq Aliya 13 la am. Loolaa fi ne ba nëgë ni lay la. Kon nag Mourtala wéyal yoon waa ngoog, sa baay kenn mus koo jam, ñun ñu di bokkam nawoon nañ ko, weg nañ ko, kenn mus ko dégg ci dara. Lépp lu sëñ Abdou bàyyee woon sàmm na ko ba fekki ko. Jërëjëf Mbàkke, yàlla.